Axlan wa saxlan, nana lan la yéen a kaay yi xëye fekk leen ma ci Réew Mi Quotidien, moom mi xëy def ay révélation yu doy waar ci mairie bu Thiès. Ubbil yéen a kaay bi, maire ba ñuy wax Babacar Diop moo xëy di ñu nettali lu doy waar luy am ci mairie boobule. Babacar Diop nee na 2 at yi nga xam ne moom la Talla Sylla mujjee def ci mairie bu Thiès, ay dépenses yu doy waar lañ fa nemmeeku. Ci 10 weer rek, nee na carburant bi toll na ci 70 millions francs CFA. Direct News tëll di ko dëggal, nee na Babacar Diop ci biir yéen a kaay bi nee na mairie bu Thiès am na si ñoo xam ne doon nañ leen fay te kenn gisu leen, maanaam amul kenn ku leen tegi gët ci biir mairie boobee ñu naan dañuy liggéey. Nee na lu tolloog ci 708 employé diggante 2020 ba 2021 ñu ngi leen di compter wàlla foofee te kenn du leen tegi gët. Nee na ci jamono ji lu tolloog ci 100 agent ñu ngi leen di nemmeeku foofu nga xam ne moom moo di ci mairie ba. Babacar Diop daal di biral, nee na Thiès ci boppam bu avancé wul de, waa Senelec ak ñi nga xam ne waa CEDEAO ñoom ñoo ko tardeel. Aha, maa la ko wax de. Babacar Diop moom maire Thiès bi nee na Thiès nag bu avancé wul, nañu jàpp ne waa Sonatel ci boppam ñoo fa jaar ak banque bi nga xam ne moom moo di waa CBAO. Nee na waa Sonatel lu tolloog ci 1000 mètres carrés lañ leen jox ci suufu Thiès ji, 6 millions képp la ñuy fay par année. Waa CBAO ci boppam 6000 mètres carrés lañ leen jox te ñoom tamit la ñuy fay lu néew a néew la par weer. Vox Populi yéen a kaay tëll daan na Babacar Diop 3 weer dong la defagun foofu ci mairie bu Thiès de, waaye lam fa gis ne ay tooxi doona mën a la yow kenn mënu koo gëm. Aha, maa la ko wax, ndax nee na maire ba nga xam ne moo fa nekkoon lu ko neex la doon def, doon caqat-caqatee alalu askan wi nga xam ne moo nekkoon foofu le. Nee na maire bi fa nekkoon ci 10 at yi nga xam ne moom la fa mujjee def, nee na yow ñetti oto dong la amoon de, waaye 70 millions def na ko ca oto yooyee, te nee na nekkul réparation, nekkul jëndaat yeneen i oto, nee na lépp gasoil la ko jëndee. Moom Babacar Diop am lu ko metti lool ci mairie bu Thiès ak nam doon doxee, waaye nee na yeneen contrat yi nga xam ne signé woon nañ ko ñeneen ñañ ko doon signé, nee na yëpp dinañ ko joyandiwaat. Mboolem contrat bu fa jaaroon rek dina ko joyandiwaat. Matériel yi nga xam ne dañ ko doon tudd naan dañ ko fay indi, lu tolloog ci 19 millions dugal nañ ko ca, te boobaak léegi luy nuroog matériel gisu ko. Xel mu ñaaw ak xel mu tey laa ci amoon de, taxoon ma soobu ci audit, waaye audit ba nag ba mu génnee la ma doon njortu lépp am, maanaam la ma foogoon lépp am. Caqat-caqatee alal ja nekkoon foofu dong laa ca nemmeeku, loolu dong laa ca gis. Lëkku di jëy yéen kaay tëll ñëw ci suñu soldaar yi, jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund si frontière Mali ba, maanaam dañ leen faa bloqué de. Aha, maa la ko wax, munuñoo puus, munuñoo paas kay jamono ji. Te mooy yéen kaay tëll daan na kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko njiital Pastef yëkkati woon na ko dal ci waa Direction générale des élections. Ma ne la kàddu yooyee nga xam ne yëkkati woon na ko, Antoine Félix Diome moom tamit démb tontu na ko de. Aha, maa la ko wax, yëkkati na ay kàddu teg ko ci derub Ousmane Sonko. Antoine nee na Direction générale des élections dañ leen a war a jox cër, société civile bi ci boppam lañ war a respecté, te loolee Ousmane Sonko ci boppam daa xotti seeni war ma, te loolu du yoon. Antoine Félix Diome démb kay daa solu robu avocat am doon défendre ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi. Nee na waa Direction générale des élections dañ leen a war a jox cër, te nag cër googee nga xam ne war nañ leen koo jox, maanaam dañ koo rafle lool. Tribune nee na kaay tëll daan na Guy Marius Sagna ak Bougane Gueye Dany rafetlu wuñ benn yoon liggéeyu Direction générale des élections. Moo taxit de démb ci boppam doon nañ leen somañ ñoom it ay kàddu. Ñoom ñaar nag ña ngay waaj a taxawal ay plateforme ngir tontu njiit réew mi Macky Sall, naru ñu ko may leen, ndax nee na Direction générale des élections lépp lu fay am lu jaarul yoon njiit réew mi Macky Sall moo ko supporté, moom la neex muy am foofule. Guy Marius Sagna ci biir yéenekaay bi nee na képp kuy leader politique te njiit réew mi Macky Sall tegagul a fitna, bay boo nga waajal sa bopp te xam na ci fitna jooju nga jëm, ndax moom xamul lu dul fitna. Ndax nee na élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal bëri na ciy ponkal yoo xam ne duñu bokk de, comme ni ñu teewee Bougane Gueye Dany noonu la Macky Sall nar a teewee ñeneen ña ta des. Suus ay yéenekaay tëll daan na Conseil constitutionnel léegi wax ja féetee côté de, ndax nag lu ñeel coalition bii di Benno Bokk Yaakaar dinañ xool ana fan la ñuy mujjee ak moom. Yéenekaay bi biral daan na bu fekkee si yoon dong la ñu tënkul, ma ne la yow élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal bay boo waa Benno Bokk Yaakaar xam ne duñ ci bokk den, nañ ko tere woon Malick Gakou ci élection yële ñu génn, moom lañ koy tere waa Benno Bokk Yaakaar ndax tënkuwuñ ca yoon. 67 842 parrain si boppam la Malick Gakou daal di déposé woon, te nag 66 820 parrain rek la waroon a déposé. Loolu mooy nombre bi nga xam ne moom la ñu waxoon. Looloo waraloon ñu daal di koy kale ci élection yi ñu génnoon, te Benno Bokk Yaakaar nag foofee Malick Gakou jaaroon amul benn ñall wum ca teggi, maanaam foofee la daal di jaar. Lii a tax ñu jàpp ne moom it du bokk ci élection yi bu fekkee ne yoon am na ci biir réew mi. Hey mbay, loo ci mënti dégg da moom du neex a lijjanti. Damaa xam ne waa Benno Bokk Yaakaar élection yi ku leen ko nar a xañ ñu xañ la seen bakkan, jaral na leen lu ne, lii kenn attunu ko.